Bismillah tey suñu candidat yi lée ak seeni programme. Alaaji Ibrahima Sall day économiste, nekkoon fi tamit ministre plan, waaw, nee na programme bu Bougane Gueye Dany bi day moo gën a yenu maanaa de, moo gën a yenu maanaa de, ndax luñ mën a def la. Monsieur le ministre ne xam nga nag mbir mi tamit day, waaw, il faut nga am ci nag maanaam comme am idée woo xam ni kon wu leer la ak bëgg-bëgg sénégalais yi. Waaye yow di diggee rek ay diggee yoo xam ne yow leer na la ne kon lii mënta nekk laa la wax. Ministre El Hadji Ibrahima Sall kon yemu ca, ndaxte nee na am na yenn ci ay programme yoo xam ne xool naa ko de, waaye programme bu Bougane Gueye Dany bi lée moo ma ci gën a yey de. Ah waaw, parce que lu mën a nekk la, réaliste li nekk kay. Enquête yéene kay nee na Mame Mbaye Niang, ministre tourisme, waaw, daal dinay wax nag lu jëm day ci wàllum Ousmane Sonko APR, lu jëm ci wàllum bilan Macky Sall mi lé ba ci ABC. Ministre Mame Mbaye Niang ne xanaa xamoon leen ne nag maanaam kon condition yi daal dinay daje ngir président Macky Sall mi le kon mën a gagné premier tour. Yaa juum wala maa juum? Mame Mbaye Niang ne déggoo ma de, dañuy gagné premier tour, condition yëpp daje na. Coowal Prodac day man dépassé naa ko, dépassé nañu ko yàgg na, rawatina man. Mame Mbaye Niang ne gis ngeen Ousmane Sonko mi, ah, presse bee ko créé rek, walaay journaliste yaa ko créé. Ah, Mame Mbaye Niang ne waaw, waaye nag nañ leen dem ba ci kanam, Ousmane Sonko day mel ni bal buñ peeral. Lu jëm nag ci wàllu maître Alioune Badara Cissé day, ministre Mame Mbaye Niang, waaw, nee na gis nga ABC bu d'accordul daal na jël nag ay matukaayam da ay responsabilité daal di dem quitté. Sur Quotidien ne lu jëm nag ci wàllum dàqu médiateur de la République ba day, Alioune Badara Cissé, waaw, professeur Babacar Gueye, xam-xamam ci loolu jëm ci wàllum caatum réew, am constitutionnaliste la, waaw, daal dinay weeri Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice, ànd ak maître Doudou Ndoye, avocat. Professeur Babacar Gueye ne article 5 loi bi nga xam ne ci la ñu sosee kon médiature, article 99 4 du 29 janvier 1999 bi nga xam ne kon moo ko soppi bi ko modifié, waaw, nee na lii tax ba ñu dakal ay fonction, maanaam jëlee fi ki nga xam ne maanaam mooy médiateur, lenn rek la am te am te di wàllum empêchement boo xam ne na kuréel gi njabooti ñii ñooy def seetlu gi, te kuréel ga day président conseil constitutionnel moo fay ne, dana ca bokk yi président conseil d'état ak premier président cour de cassation rek. Général Mamadou Mansour Seck day ci menace terroriste gi ci Vox Populi, waaw, nee na gis nga suñu politique yi, walaay bu yeboo ñu def attention, bàyyi xel bu baax a baax wàllu fitna gi, waruñu koo xeeb déedéet. 24 heures yéene kaay ne Ahmed Khalifa Niass day, waaw, waa Pastef daal dinañ koy jubbanti. Tribune yéene kaay ne Moustapha Diakhaté sax Ousmane Sonko la àndal, te xam nga waa APR moom ku jóg daal di attaqué Ousmane Sonko, ku jóg attaqué Ousmane Sonko, waaye Moustapha Diakhaté day bi yoon Ousmane Sonko la àndal de, ndaxte nee na suñu caatum réew di constitution bi, waaw, lu jëm nag ci wàllum diine day ku ci ne fu la neex far, lii la wax. Tay si ku ndig si ku ndig ne jëlle njommal na la. Vox Populi ne Barthélémy Dias day daal dinay dooraate, maa la ko commencé waat na. Barthélémy Dias kaddu yi nga xam ne kon moom la yëkkati woon day soppiwu ci dara, nee na magistrature laa wax, déggoo ma de. Libération yi nekk ay ne magistrature ak magistrature lii am, ñii liggéeyal askan wi, ñii liggéeyal Macky. Barthélémy Dias day ci Le Quotidien yéene kaay, waaw, daal dina yëkk nag lu mel ni xamee nguuru Macky Sall gi lee, parce que Barth nee na dama ne amuñu ay jumtukaay di ay moyens, yoruñu tamit ab njàng moo xam ne kon maanaam mën na maa liquider, ñii mënuñ maa liquider laa la wax. Barthélémy Dias ci Walfadjri nee na suñu bokk ci élection présidentielle yi lée Khalifa Sall, waaw, loolee amul sax kon lu ñuy lam-laamee laa la wax. Doomu Jean Paul ga yemu ca, parce que baax day ci 24 heures nee na ñun victime lañu, dañuy acharné wu di xaxar dal suñu kaw, waaye ndamal Khalifa Sall day mi ngi nii leer nañ wóoruñu. Man dal duma wax ak ay patron de presse yoo xam ne dañuy dem di signer fee ca palais ba, ñu leen di jox xaalis, ñooñu duma wax ak ñoom. Barthélémy Dias na maa ko wax, waaye Khalifa Sall ci Source A ne déggoo leen ma de, dama ne am na ci ay patron de presse yoo xam ne ca palais ba la ñuy dem di signer, ñu leen di jox xaalis laa la wax. Bu ñu bëggee nañ ñëw ñu maye ko léegi, xeex ba jolli, ma tudd seen tur, indi ay firnde yu leer nañ. Presse bi nga xam ne tey dañu koo jël sopp ko ab mouvement de soutien muy jàppale nguuru Macky Sall gi lé, lii luy ndayam yenn ci ay patron de presse laa la wax di signer kon ca palais ba, ñu leen di fay xaalis. Ca jamono joojee am na yeneen patron de presse yoo xam ne day fayuñu sax seeni liggéeykat, fayuñu seeni journaliste, waa ñoo bëgg a yàq tey presse bi, duñu ko nangu. Termine yéene kaay ne en tout cas Moussa Sy Abanda Diop day, waaw, Barthélémy Dias nee na amul Pierre, amul Paul, amul Massamba, amul Mademba, ñu bàyyi Khalifa Sall, Ndakaaru Khalifa la ñuy votel. L'Observateur ne en tout cas Moussa Sy day nee na Macky Sall lay votel. Yaa jum wala maa jum? Maire Parcelles Assainies day dem na. Allahu akbar. Le Quotidien yéene kaay ne Moussa Sy transhumé na de, te moo ni day kaddu démbam ak kaddu tey, Moussa Sy moo doon wax ne duma mës a transhumé laa la wax. La ilaha illallah. Waaye dégg leen li Moussa Sy wax, nee na président Macky Sall de li mu fi def amul benn président bu ko mës a def fii laa la wax. Te Senghor nag ba nii, ay waay jile, ay waay jile. Walfadjri ne ab dil la, dil moo dox ci diggante Moussa Sy mi le ak Macky Sall, te dil wa day Farba Ngom ci boppam moo ko dox. Moussa Sy xaaja guddi la ko Farba Ngom dalal ci këram nga ca Almadi. Macky Sall nag li mu di Moussa Sy mooy maire bu Parcelles Assainies kon ci élection locale 2019 yi di ñëw. Demal bootu ca ginnaaw Ahmadou Ba nga liggéey. Élection mairie bii di ñëw Amadou Ba du bokk, nga jëlaat parcelle googee. Li dil wa, est-ce que dil ne doxul ci diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade? Réew mi quotidien ne Ablaye mii ñi ngi koy laam-laamee, est-ce que jaayul élection présidentielle yi mar de tali, parce que yow candidature Karim Wade bi nga xam ne saful yàpp saful jën, kenn xamul lii lan la. Yéene kaa gi ne maire wax naan nim saat woon day Kalidou Niass, waaw, bàyyi na PDS de mar de tali, ma nga ca Hadjibou Soumaré, waaye xeex baa nga Louga de. Source aané Mamour Diallo ñoo ma àndal day 27 000 ci Te ay signature yu ñu am 17 000 ca commune ba, mais lu tax sulli wuñ ko ci kanamu ñoom Mimi liyee leen mi? Mamour Diallo kay waatee na Moustapha Diop waa dolli Macky ci Tribune yéene kaay ne ñëpp xam nañ ne maire Louga kii yoratul ville bi de, day nax boppam di nax tamit président Macky Sall. Mamour Diallo ñoo ma àndal ne tollootuñ ci jamonoy mbumbaay ak rumbaay folklore. Dakar Times ne bari na suñu candidat ci 2019 yi yoo xam ne tey ay franc-maçon lañ ardi tali. En tout cas Serigne Mansour Niass ci Évidence yéene kaay, waaw, nee na man day Macky Sall lay pare ne. Papa Diop day ci Tribune yéene kaay expliqué na lan moo tax mu nekk le meilleur profil. Exclusive yéene kaay ne théâtre Wiiri Wiiri day am na problème. Producteur ba Moustapha Diop, waaw, moo yóbbu Saneex ak Zozo ak Aziz ca tribunal mardi Italie, ndax ñooñee dañ koo jëndee njëgandu te boo sàgganee nag ñooñee day danañ leen téye ci kaso bi ak amaanu 200 million laa la wax. Danañ ko tëdd ak duñ ko tëdd sursis, parce que producteur bi Moustapha Diop day li kay ciy wax, waaw, ñaareelu saison Wiiri Wiiri day moo ko moo ko war a teg. Direct Info ne waa groupe Futurs Médias moom, waaw, kan moo leen bëgg a déstabiliser? En tout cas doy na waar, ña fa jóge bari na de. Ba sobili ne Ndeye Astou Gueye day jóge na des médias, maa la wax li la de. Réew mi quotidien ne Ndeye Astou Gueye day nee nañu groupe Futurs Médias la jëm. Xam nga jëkkëram dafa nekkoon Khalifa Diakhaté démissionné na te looloo ko baare woon. Léegi nag ginnaawam ba ndang Ndeye Astou.